Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahman Mbàkke. Ñu ñëw ak yéen ci naafila guddi gi njëkk ci koor. 10 rakkaa la. Rakkaa bu nekk nga def faatixa benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, lixlaas ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.